Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Wala boog Sadibou.
Si loolu yaa ngi ko naka coono soo
Ci loolu gaayen yaa ngi toog. Naka la? Est-ce que xam nga ne damaa kontaan ci yow booy? Xam nga ku ma yërëm? Ki lay fekk sa bërëbu liggéey kaay mu di la tooñ. Non, kooku moom bu dikkee dina xam ne xoolal vrai B252 la fekk. Ba mais bu loolu yëpp weesoo, dafa mën benn business ma bëggoon ñu doxal ko man ak yow quoi. Ma ñëw.
Acca.
Da ngay wàcce sa kanam gi nag, dafa xaw a diis lool, man xam nga dama la ñemewul.
Acca.
Waaw, mais da ngay kii yow tamit nag ma xaw la ñeme tuuti bokk.
77.
Ay waay ndaw Samba. Waa jànk.
Waa kii du soxu yéen. Yaa xëy daal def nii.
Bàndee ngi ràccu toog.
Waa soxu. Tey daal ni nga def.
Oyofal ko.
Daf bàyyi café, café rek nga bëgg sa xol.
Xaaral ba mu jeex.
Ah, ëppal nga.
C'est que café day yokk kii. Ubbi sama mind.
Dégg nga lool.
Mankan kunkaan yi fi ñëw di seet si may quoi. Manqué ba mel ni dofu Sandaga. Ñun xolal nañu nekk ay nandite. Dëng ba mel ni garabu yoo jaar ci seen kaw. Fëgg xam sàkket roof nongañ. Galgal ñu daal di daanu weccat wa ñun ñu sëgg for. Du fal suñuy poos. Loo gis?
Yow dañ la ne man damaa toog fii pour teg ay deal wala beneen genre quoi yow.
Waaw, mais dama xam ni bon kaañ la rek.
Yow ku bon nga. Te bés ni ki tey sa lii nga may wax nii may dina ko yëg.
Eh xolal ndànk rek, piano piano. Yow may kaf ma lay seetlu.
Génn gi ma génn suñu kër. Ñëw luye fii appartement. Bëgg bon taxul de. Damaa xool ba xool xam ne magum jëm laa. Damaa war a jël samay responsabilité yu mat, gérer sama bopp, di defal sama bopp, di dindi sama bopp. Looloo tax ma def ko, mais du leneen. Te nekk ci kër yi di xat-xatloo di am ay problème chaque jour. Feebar yu bari yi ngay am naqar guddi di ko am bëccëg. Defalatuma ko kenn. Sama appartement bi bi ma ko jëlee ba léegi damaa féex firi. Namuma dara.
Mo ku la bàyyi nga nar a dem fi naan da ngay déranger yow di wax ay may, yow ma lay seetlu.
Non, dama kafewul yooyu.
Eh xolal man damay fo mo yow ma lay wax mo yow tamit ku la bàyyi ngay tëb di dal di kii yëngal ay dënn. Eh dama la doon seetlu, dama xam naa ne bis ni ki tey xoolal tu es un homme de parole. Yow ngay nandite yow may man ak moom ni ñu mel dinaa ko teg.
Ma ne
Ah yow tamit nag saf sa boy.
wax jii nii pour nga bëgg mu fay rek ah.
Waaw, mais fii dara tàkkul bay fay sax bàyyi.
Non, da nga may déglu.
Waa ayca ñu dem.
Dama ni da nga bëgg ma noppi.
Waaw, dangaa war a noppi sax nag.
Non, balaa may mën a noppi nga teg dara ci table.
Lan lay teg waaye fii dafa am lu ñu fiy teg, man may foo ngay kii.
Xamoo loo fi teg.
Eh may ay gaay lañu, xam nga ne man jomb naa ko defi salte yi.
Baax na kon, baax na, xaaral ma woo may léegi.
Waaw wuy ma, yow it bul def nii Sadibou, damay fo.
Ma ni génneel dara teg ci table.
Yow may ak ni mu nekkee sama gaay dinaa dikk di ko jéem a defi salte yooyu tamit bàyyi tout sauf ça.
Ma ni tegal dara ci table bi wala ma woo may.
Gis nga fii nii, ah man de soxna man bougé wu ma, randatu wu ma, yotaana dew ma. Te lu nekk mën nañ ko am ci appartement bi.
Aka wóor.
Appartement bi lu ne mën nañ ko fi am, lu ne mën na fee génn. Intimité nag nit nag yaa koy xëccal sa bopp, yaa koy incarner sa bopp. Esprit grandeur nit yaa koy incarner sa bopp. Te man damaa màgg léegi.
Loolu moom am na moom.
Waa damaa màgg.
En tout cas daal da nga koo yeexe.
Ah moom.
Da nga koo yeexe trop sax. Man da dew ma.
Foo jëm?
Ma jaaxal, dama laa tàggu.
Man damay toog ba mu yàgg ma ne man yéex naa wut appartement. Maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi solu, am naa sama jàmm, am naa sama salaam, kenn du ne ma yemal fii.
Dëgg la.
Waaye loolu lu ko dàq?
Moo ma jaaxal.
Ah, moo tax nag damay gën a toog.
Dëgg kii daa yeewu de.
Yow dama doon nelaw soxna ba may damaa yeewu nag rek mel ni mooy loolu jëm ci ay lumière yu leer nañ.
Waa léegi loo bëgg?
Xoolal loo joxe.
Après boo duggee ci biir nga ñëw ma jox la.
Non non, xaar.
Xoolal, génn waale ma pochette, aw ma poche, aw ma dara. Uy ma xoolal, je te jure au nom de Dieu, boo duggee dama lay jox. Yow xam nga ni man ak yow ñoo far, dama lay jox. Bu duggee ma jox la 10 000 yu dëgër këcc nga jënd ataaya, mais nag da ngay tëj si gémmiñ.
Boo ma joxul may dina ko dégg.
Dama lay jox, yow ñoo far, xam nga ma naan di tega, dama lay jox.
Baax na.
Mais booy xoolal, noppi de, bul wax kenn dara de.
Gàll bi moom coj rek, coj rek. Waaw, coj moom chaque jour rek mission bu fi waaye teg ci may rek walaay ma ñëpp. Dafa am benn kàddu gu ma la bëggoon a dénk tuuti rek.
Waaw.
Maanaam pour sa kër gi nga bàyyi xel bu baax a baax a baax xale yi fi nekk, ndax ku ci nekk xool naa la ba xam sa jikko, xam bu baax ki nga doon.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, ma sañoon nag nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Waaw kër li ma lay woo si kër gi yëpp yaa ngi toog fii.
Léegi maa ngi fii ci bàyyi.
Fu la fekk yaa ngi ci réseau yi di wut ay poids. Kaay fi mu wax la benn affaire.
Boo xamal li may wër ci réseaux sociaux yi, toogal.
Jarul toog, baa ma taxaw ndax damay dem.
Lu xew?
Kaay wax la benn affaire. Gis nga ñun duñ nekk si kër gi rek pour liggéeyal may de, dañ fiy nekk pour suñu bopp aussi. Gis nga kër gi bopp sa bopp la, ku nekk sa bopp nga fi nekkal. Man nag nekk ma fi topp si ginnaaw nit di ko liggéeyal, xalaatuma ko sax.
Xale yi ñoom ñëpp laa xam, ku ci nekk rek mën naa la wax lii mooy jikkoom. Ñi jaaxaluñ ma de, soo tëddee nanga na sa xel dal. Ku ci nekk rek mën naa laa wax ci lii lay dox. Xam naa lépp nag, dama ni tekk rek di xaar bis.
Ragal bi nee na daa jéego. Benn affaire de naa la ko wax. Yow pour yow ni mu bootoo nii ci ginnaaw ñu naan may Anta xaritam la genre. Pour yow pour lan la? Xoolal, àgguma fenn. Danga ma teg ko waaye di may nekk ci ay ginnaaw ni di boot yooyu noonu, man doxuma ci yooyu de. Xoolal, li mbëtt bëgg kese la bar bëgg.
Gis nga may benn dàkku ñoo solu, ñaar dàkku ñu, ñett dàkku ñoo defaru.
Lu leer.
Ni muy def di dugg ci tunnel di lijjanti ci yu baax yi, ñun tamit nañ jug dugg ci tunnel yi lijjanti ci yu baax yi, gënuñu koo soxla de, te xaalis xaalis la, ñépp ko bëgg.
Moom jàpp na ne actuellement ni man maa ngi ci digg ñànkatang gi, alors que ce n'est pas le cas. Ay dóor kese la. Eh, time is money la ñu wax.
Moo tax nag su ma sañoon nga bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Amul benn problème. Ñii jaaxaluñ ma, kenn jaaxaluma ci.
Dëgg la, dëgg la.
Dinaa leen lijjanti ñoom kenn par kenn, ndax ñoom ñëpp a yem.
Kon baax na, incha Ok, jërëjëf.
Ok Sadibou, merci waay.
Ok, merci, jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Ndekk nga pare.
Waaw.
Bi yow xool désormais bis ni ki tey bootul ci sama ginnaaw may tracé samay dil nga ci aw, bu xaalis génne nga jël sa wàll.
Mën naa bootu sa ginnaaw de, mais dañ koy teg fu leer. Di li ngay tracé, fexe la bu mu am trace.
Eh, est-ce que damaa mës a jólle man?
Musul am.
Waa kay mu ngi noonu.
Kon baax na.
Xoolal, maa ngi continuer sama réseaux sociaux yi.
Waaw, maa ngi dem te ñëw.
Li ma ciy kepp boo ko xamoon di nga ñëw ñu keppandoo ma ak yow.
Sëñ bi, yow yaa nekk fii di kàcc kàccal boobu ba léegi.
Ah, doo talal.
Lu may tàllal?
Ñaanu xaas gi.
Soxlawu ma sa ñaan.
Waaye soxna ani Binta moom bi ma ko wóoloo ba léegi ñëwul.
Ah, Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw
Mais maa ngi nii nag, dangaa war a def nànk. Du maa ngi nii ñëw naa ah.
Lenn rek moo tax ma wóolu leen. Gis nga Binta, damaa yaakaaroon ne xam nga sa rôle ci kër gi. Kër gi yow nu la neex nga koy defee, nu la neex nga fiy defee, loolu mooy deñ. Gis nga fii maa fi géré, yow yaa ma fekk ci sama kër. Li ma bëgg nag moo fi am. Lépp looy doxal rek xam naa ko, dama laa bàyyi ci biir, mais damaa bëgg loolu jeex. Soo mënee toog normal nga toog gérer, mënoo ko nga abal ma. Lu leer nag laa la wax, parce que bëgguma daje ak yow. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ma ne bu ma fontoo nga naan ma ay garde, yow garde yi léegi yi dañoo mat dara. Toog ci buntu kër, bu bool ñëwee nga lekk ba suur, ndox nga naan ba màndi, nelaw bu jotee nga nelaw, yow amu fi benn njëriñ. Gis nga garde bi gën a wóor moo di xam-xam, te man moom laa indi ci kër gi.
Yow sa xam-xam bi wan ma ban xam-xam la.
Yow xanaa déggoo ma, ñaa la man Casamance laa jógee, te loo ci xamul gis nga sama maam moo gënoon ëppoon na xam-xam Casamance. Mbedd mu mas a jaar benn jinne du fa taxawalu.
Loo bëgg la ñuy def. Fi nga def sa baaraam bi foofu rek la ñuy jaar. Bu sama digganteeg yow problème du fa am, ndax li nga bëgg rek laa lay defal.
Kon baax na, loolu nga wax soo ko jëfee rek man ak yow du ñu am benn problème. Soo ko jëfewul nag ñu daje ba mu neex rek.
Kon de jàmm dina am ndax naa la ko defal.
Waaw kon neex na.
Lépp lu nekkoon ci maam sët moo koy doon. Jinne yu nekkoon sama maam rek mi ngi ci man.
Yow loo doon sa maam?
Lépp.
Lan la?
Bépp xam-xam. Ca nag gis nga bis bu ma aaloo du baax ci yow de. Gis nga ni nga taxawee nii, sa taxawaay bii, lépp lu nekk ci yow mën naa ko wax benn par benn.
Acca.
Gis nga sa deq bi, sa biir bii, maafe gerte mi nga aña démb mi ngi nii di feeñ.
Sëñ bi yow ku mën a fen nga.
Yow nag soxna dama sawar rek di wax, waaye yow kër gi népp lu muy doxee rek xam nga ko. Yow moom kër gi sa kër la, xam nga lépp li fi nekk. Fi nga tegoon sa tànk bu ko teggi, gën koo teg sa tànk. Man loolu rek laa am si lu ma lay wax tamit.
Ah mais man rafetlu naa kàddu yi, wax dëgg neex Yàlla. Man moom xanaa lu mënta ñàkk rek faa ma sànni tuuti sama grain de sel. Man moom ci sama côté soo tëddee danga nelaw ba yandoor, dangaa baax di wax rek. Man li nga bëgg laa bëgg, loo bëggul xalaatuma cee dugg sax ba ci participer. Gis nga man ba ma bootee dama naan nongu ca kaw te sama dara du lank. Man maa la bëgg. Yow dama rek ma topp sa ginnaaw, may sa takkandeer.
Loolu neex na.
Waaw kay, bokkuma ak kenn, man moom naa la ñàpp ni ko crazy.
Gis nga kër gi sa jàmm jeex na fi takk.
Waaw. Kon yow da nga maa déclaré guerre.
Mani sa jàmm jeex na fi.
Da nga maa déclaré guerre.
Benn bi ma lay njëkk a dénkaat mooy maa ngi demaat ci biti dem toog, kàcc kàccal gi day arrêté ci kër gi yow.
Waxal. Ah waay sëñ bi yow.
Dégg nga?
Ah.
Fa laa yem ak yow nag. Benn bruit bëggatuma ko.
Ma ne dara nag dara du xew.
Damay wax kii.
Waaye demal.
May bañ maa moytu.
Day xure. Ah waaye doxe gii de ñeme na ma. Muy mel ne conteneur mi biiram bi rëy bi naan ma ay sa jàmm jeex na fi. Ah lii de booy moom moo ko may. Lii moom jàmm moom naa la xaaral.
Gis nga soxna, soo gisee ñu ne yow dangaa tafu ci man ndax c'est parce que dangaa xam li ma bëgg, xam liy doxal kër gi nga di ko def. Mais kër gi képp ku fi ñëw nag di ma teg xel, mbaa ngay teg say dil di ma ruumandaat, yàq nga ko. Ndax lépp laa xam, dama koo xam ba pare rek toog noppi. Waaye man bala maa xalee ruumandaat man dinga ko waajaat. Li ma wax nag dama koo xam, am fu ma ko teg, te li ma wax xam nañ bu baax lan laay wax.
Kër gi du këru bukki ba ñuy tegante xel. Gis nga fii yaay suñu mag, ñun ñëpp nga war a boot rogganti ñu.
Hey waay, kon baax na.
Xanaa kon loolu leer na.
Waaw baax na yow.
Nit doo tontu loo moomul.
Tooga di xool rek.
Alhamdulilah.
Sadibou, yow lan moo tax nga nekk seytaane, nekk defeyaa yow? Seytaane ba bëgg a dee, góor gu ne léegi nekk ci kër gi naan da nga koy riita mbale. Yow suñu digganteeg may nga bëgg a yàq ne dañuy jaxaseeg may, tuuti nga si sa kanam gu rëy gii. Xoolal may wax danga naan tekk ba pare, jarul maa xool sa bëti sew yi. Gardien nga, yemal palaasu gardien te def liñ la sant. Seytaane bi nga doon sim.
Ñaanaa leen ma bu baax.
Alhamdulilah. Noo def?
Maa ngi nii Sidibé.
Yaa ngi am tawfeex bu baax.
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Maa nelaw nga bu baax rek.
Man may du may faral di nelaw.
Déedéet kay.
Gis nga booba ba léegi maa ngi nekkoon ci liggéeyu kër gi. Dugg naa xelwa 3 fan. Ndax kat bëgg naa ci kàttanu Yàlla képp ku fi ñëw nga xam bu baax ni nga koy utiliser.
Alhamdulilah. Wax nga ma lu ma neex Sidibé. Ndax man wóolu la, ah, am ci yow yaakaar moo tax ma jëlal la fii ba Casamance indi la. Te loolu su amee daf may neex, ndax man xaalis bi nu muy gën a duggee rek gën maa neex. Kon ku ci nekk nga war a séq ak moom mbirum jox-jox, war ngaa xam fi nga koy jaar ba jox-jox bi yomb.
Maa tey.
Man du ma sa morom. Soo bëggee morom da nga koy uti. Soo bëggee morom da ngay dem ba parc ar nga jëm jënd fa golo nga ñëw teg ko fii di foo ak moom.
Daje golo moo tax ma jàpp la téele fi di la dammat di la keccat benn par benn.
Yow yaa gën a niru golo, yow mi puudaru nii ak sa jubbu bi nga teg sa digg bopp bi.
Man de puudaru naa, niru naa nit. Sa biir bi di mel tabala, yow waroo xas kenn, déglu ma wax la. Suñu diggante ak may génn ci ba set sa yoon new si. Si buntu kër gi lañ la teg, yam fa, ku dugg nga wax, ku génn nga wax.
Gis nga yow bu mu moytul ci kër gi naa la fi dóor ba sapeur jël si la.
Da ngay fexe góorgóorlu, nga fexe ba képp ku fi ñëw nga teel ma ko wax, ma jëflante ak moom.
Incha allah.
Teyit na nga fexe ba lépp lu mu fi mën a bàyyi ci wàllum xaalis nga jéem cee neexal sama jinne yi, ndax kat mën nañoo defar trop waaye mën nañoo yàq trop. Kon nag bëgguma ñuy mer benn yoon, nga fexe leen a neexal ba seen xol sedd.
Waaye yow Sidibé ko yeb? Non, dama ne yow Sidibé kan nga yeb? Yow may jàllo ngay waxal di. Yow dañoo xamante bu baax. Man de xam naa ni kànnaar moom ci àdduna yaa ko fi dàq. Suñ doon def concours kànnaar yow laa jëli te su ma la yóbboo yaay gañe. Xamaluma la leneen, mënuma laa seedeel leneen. May wax nga naan ma ay sama jinneeg lu ma leen neexal. Xam nga lan la, bàyyi sa xel mi ngay foowe. Dégg nga ma?
Waaw waaw waaw. Ah waaw, baax na.
Waaw kay, bi ci des mooy yow.
Waaw léegi.
Man dafa am loo xam ne dama koo diglante woon ak yow.
Waaw.
Damaa diglante ak yow chaque fin du mois ma am lu ma yëkkati jox la ko, te loolu bàyyiwuma ko. Yow li nga war a def yow def ko rek, xaalis bi di dugg nga xool.
Yàggaguñ ci loolu, xaaral bu ma lekk.
Yow boo xamoon ni ma la jéppee sa taat bu rëy bii, góor day xam ne góor la, demal bëri ji moo gën nga nekk fi di garder. Ñàkk nga fay trop te manquant manquant kunkaan si. Bu dee nag li ma wax da laa naqari nga toog ma, maa ngi si biir dégg.
Danga maa umpule ndax xamoon nga ma démb, waaye Sidi ma nga xamoon démb ak mii bokkut. Ndax kat yow umpule woon ne sama maam moo ëppoon xam-xam Casamance, ca li xam-xam ba mu yore woon bépp mi ngi ci man mii. Bépp jinne boo xamante ni toppoon na ko ñëw na ci man. Kon Sidi mi ma nga xamoon du mii. Ma bëgg nag ah nga bañ a xeeb xal mu lakk sag daay, bëgguma nga erreuru.
Dégg naa li nga wax Sidibé, te it mën naa nekk weddiwuma ko, waaye man li ma la xamaleel nga ma koy defal may gis, man loolu laa la mën a seedeel, mais mënuma laa seedeel leneen loo xam ne toppaan na ci te gisuma ko. Yow koy defal rek ma gis.
Ah waaw, baax na. Dinaa jëf nga gis.
Incha allah.
Dinaa def li ma la wax nii, dinaa ko def nga gis, te damay ragal bis boo gisee nga jommi. Bëgguma nga jommi ndax damay aaru, bëgguma yéeg.
Ah, na gën a yokk rek, loolu daal du ko yàq, su gën a yokk rek gën a baax. Waaw waaw, waaye kànnaar moom yuu sa kànnaar du taxawaalu, Maa la wax lii.
Ak yeneen. Ak yeneen sax.
Ah, Yàlla baax na.
Baax na, li nga gis lépp bu soobee Yàlla.
Yàlla baax na.
Li nga gis lépp bu soobee Yàlla.
Man de su ma gisee rek lépp lu ma waxanteeg yow sax dinaa ko doublé.
Li nga gis bu soobee
Ndax jaral na ma ko. Waaw.
Yàlla baax na.
Deal bi ma doon proposé, yaa ngi ci bàyyi xel, yaa ngi ciy xalaat.
Maa ngi siy xalaat bu baax, mais tamit mën nañuy def suñuy affaire ci suuf de, mais day ànd ak prudence, ndax une fois may yëg ñu mooy lépp day kalaate.
Yow pour yow benn ngaak ngay waxal quoi.
Xam naa ne naan di tëgg, mais tamit du tere lu ñuy def dañ siy ànd ak xel.
Waaw mais xoolal. N'est-ce pas du man maa la xool nga ñëw ma la dama bëgg ñu def suñu benn coalition. Kon xam nga ni man bon j'ai maîtrisé la situation, non?
Kon baax na.
En plus maa ngi lay dégg naan maa ngi ciy xalaat, yow xalaat nga toll. Man j'ai une idée. Dama bëgg ñu def business ci kaw business, maanaam deal ci kaw deal.
Loolu sax du débat. Kaay ñu kaax.
Lan mooy kaay bi?
Nañu woo Chérif.
Sërif man
Nga xamoo ban Chérif.
damaa xam ne suñu woowee Sërif luñ koy doy.
Loo ko dul doyee? Yow duñu iri Chérif ma woo ko teg ko dil bu amul fenn, dil bu set wicc.
Soxna yaay wax lu ne. Waaye léegi bu bëggee jigéen nag su ma ko woowee man lan laa koy wax?
Jox ma sa téléphone.
Léegi am.
Woo ubbi woo. Allo. Sama góor. Ci loo nekk?
Fu ma ne la lii la foofu ngay xool. Est-ce qu'on est bon?
Loolu duñu boole, ndax man luy génne xaalis rek laa soxla, te xam nga dama ko bëgg. Man daa seet naa ba seet, waaye daa mel ñàkk laa xam wóorul de.
Man may ngand.
Bokkoo si.
Nee naa leen da ngeen di nelaw mais après ngeen di comprendre.
En tout cas daal maa ngi lay déglu.
Yow xoolal démb déglu rek.
Waaw, maa ngi sa ginnaaw, loolu duñu boole. Bandiwul sax, day dof dof lu kër gi dañuy bandi bandi naan tapet la, xamuñu ne lépp sama xel bi laa utiliser. Bàyyi leen foofu, dañuy xaar.
Waa baax na, waxuma loolu. Boo demee fa nga dem ba pare après nga jaar sama appartement. Lan laa la dul doy dul jàmm ak salaam. Ay bagage yu rafet laa am yoo xamante ni moom yii ça te va à merveille boo ko solee. Xam nga dangaa jantale nag. Waa maa ngi lay xaar. Noonu ñëwal léegi bala ma koo joxe. Waa maa ngi lay xaar. Waa caaw ci kanam. Waa baax na.
Man yow laa gëm. Ay soxna yàgg doy waar.
Ay mooy kon yow wéeroo man nee naa la foo pikiroo ma naa ne fay doom.
Ak ko wóor sax.
May sa takkandeer.
Loolu wóor na.
Dafa leer. En tout cas daal gën maa defarul gën a biiju. Yow bàyyi sa yaram mel ni mburu bu ñu ponse bul bëgg dara ci sa yaram de. Yaa ngi dégg bu Chérif ñëwee lu mu wax nga dugg ci, lu mu waxul nga dugg ci. Yow daal duggal rek.
Yow na sa xol sedd.
Xam nga Chérif dafa bëgg jigéen. Xam nga dafa bëgg jigéen torop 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 sax nag. Ndax buy dem xëpp fi dara. Loolu ci business bi la bokk de.
Yow de xanaa du man ngay waxal de.
Wóolu naa la.
Xam nga lu may xalaat mu bañ a ñëw. Waaye Sërif bu ne cëpp fii ci kër gi dootu fi bàyyeeti.
Dangaa fàtte ne nag Chérif ñëw ba fi dara daf ñuy arrangé ci business bi la bokk.
Loolu rek ngay dox. Yow luy indi xaalis bi rek ci ngay dox. Man moo tax man ma gëm la man.
Dama ko bëgg.
Ah, Yàlla baax na.
Xaalis rek.
Dañ ko xaar rek.
Mo Chérif day ñëw. Chérif mi nga xamante ni ma ngay ñamale gisaguma ko waaye léegi mu ñëw. Yow daa xoola wóolu naa la. Defal ba mu baax bu Chérif ne daagit nga ne daaji toog lu mu wax sànni ci sa grain de sel.
Kon jeex na. Kon jeex na, ñu ngi lay xaar. Kon jeex na, yow kay na sa xol sedd rek.
Ay Chérif bu ñëwee sama góor gi. May nag nañ ko def ndànk.
Yow dimbale ma man.
Ah
Yow daal paas nga ma Sërif, ñaanal mu ñëw ak jàmm nga bàyyi ma ak moom.
tey kër gi dina neex.
Ah, kon baax na ay sox.
Jéem naa wante faale woo ma si. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is Wrong with you, lady? Moonte jéem naa li ma mën, léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey. Sama xol la la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën, léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey.